Histoire bi ñu leen àndiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne yarul woon doomam. Lu neexoon doomam rek neexoon na ko. Waaye àddina mujj koo yaral doomam jooje, yaraale ko moom yaayam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi amee woon si benn dëkku ville bu animé woon lool. Benn ndaw su riisoon, su amoon alal lool, su tuddoon Nafi. Nafi bokkoon ci jigéen yi gënoon a riis ci dëkk booba, nga xam ne dem na sax ba bu ñu joxe exemple ci jigéen bu riis, ci moom la ñuy jël exemple ngir garaat bu mu amoon ak influence bu mu amoon ca dëkk booba. Nga xam ne manuwaar bi mu dëkkoon sax, te mooy kër gi mu dëkkoon, kër gu rafetoon la, kër gu luxe woon la, goo xam ne ñépp amoon envie dem fa ngir taar boo xam ne moom la amoon. Waaye Nafi ànd ak alalam ju bari jooju yépp ak richesse am bu bari boobu yépp, amoon na benn trésor boo xam ne moo ko gënaloon loolu lépp, mu nekk doomam bi nga xamante ne moo nekk doomam bu góor, mu tuddee woon ko Prince. Prince mi ngi ko amaloon ak boroom këram bi nga xam ne moom moo faatu, te bi muy faatu booba mi ngi ëmb Prince. Mu amoon ci naqar bu rëy rëy ci faatam googu, waaye bi Prince juddoo mu di ko xoolee, bëgg ko ba gëmewu ko. Nga xam ne depuis ba mu juddoo, lépp loo xam ne yaakaar na dina neex doomam ji rek, daf ko ko daan defal. Mu ay yére marque yu bébé la ko daan jëndal, mboolem bagage bu mu daan yor marque lay doon, daf ko daan jëlee ba fi nga xamante ne mooy Europe. Noonu la continuer di nekk ak moom noonu ba muy commencé di màgg ndànk-ndànk, waaye mu koy gën a yàq. Lépp loo xam ne xalaat na ko wala mu bëgg ko rek, mu daal ko koy utal. Xale yi nga xam ne moom la maasee tamit ñu ñeewoon ko torop ngir lépp luñ doon rêve seen àddina, nga xam ne rêve rek lañ si mën am, ki nga xam ne mooy Prince moom amoon na ko, ndax yaayam daf ko bëggoon torop, waaye comblé ko ak luxe bépp boo xam ne moom la soxla. Nga xam ne yaayam demoon na sax ba yaakaar ne Prince su ko laajoon weer bi, mu yebal équipe scientifique ngir ñu dem jëli ko ko, ngir mbëggeel gu rëy gi mu am si moom et que bañ muy manqué dara wala muy soxla dara. Waaye malgré richesse boobu Prince amoon yépp, li nga xam ne mooy discipline te mooy ab yar moom doxandéem la woon ci ki nga xam ne mooy Prince, ndax xamu ko woon, xamul mooy lan. Ba nga xam ne benn bis sax booba Prince mi ngi amoon 10 ans, dafa tojoon vitre bureau directeur école bi nga xam ne fi la doon jànge, ngir que ne dafa tardé. Directeur bi xamal ko ne ko bu léegi bu mu tardé, yedd ko ci loolu, mu daal di mer ba daal di sànni xeer ci vitre bi, vitre bi daal di toj. Noonu la directeur bi daal di convoqué yaayam, waaye bi mu ñëwee mi ngi ñëwee ak oto bu luxe si woon lool, takk ay verre yoo xam ne moo gën a cher sax salaire wu ki nga xam ne mooy directeur bi. Bi mu ñëwee dafa xamal directeur bi ne ko sama doom war na am raison bu tax mu def lii. Waaye directeur bi di ko jéem a expliquer ne ko sa doom dafa soxla ku ko guider, dafa soxla ku ko teg ci yoon, mënul continuer di def lépp lu ko neex. Waaye yaayam te mooy Nafi daa di mer lool, daa di dal ci kaw directeur bi, dat ne ko ndax yow yaa may jàngal naka laay nekkee maire? Dat ne ko nekkoo lu dul simple directeur rek ci école bi, kon yow yaa may wax naka laa war a yaree sama doom. Waaye directeur bi daal di sëgg, daal di xaw a mal ne kurus, dat ne ko madame Nafi, man damay wax rek ngir que ne sa jàmm daf ma intéressé. Daan ne ko nag bu fekkente ne gisoo danger bi nga xam ne moo lay xaar, alors kon man dootuma si waxati, pare naa si. Noonu la waxee daal di noppi. Nafi daal di génn bureau directeur bi, meroon lool, di waaxu di dem, waaye doomam ji nga xam ne mooy Prince topp si ginnaaw moom tamit di waaxu di dem. Jour boobu mooy tàmbalik benn cycle bu dangereux bu commencé si dund ki nga xamante ne nii mooy Prince ak yaayam. Te mooy cycle boo xam ne lépp lu Prince man di def, lépp lu man di wax, xam na ne yaayam dina ko protéger, dina ko aar ci conséquences yi nga xam ne moom la mën a andi. Noonu lañ ci tegee quelques semaines, benn bis Prince daa di wàcc école, waaye ki nga xam ne mooy nunoom bi nga xamante ne moom moo koy toppatoo di ko changer uniforme bi nga xam ne moom la sol ngir changer ko yeneen yére, waaye ki nga xam ne mooy Prince daa di commencé di raay dënnam bi. Nunoom bi tamit daa di choqué ci li nga xam ne moom la def, waaye daa di koy mbéj mbéj bu tara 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 tar. Ci la Prince commencé di yuuxu, di jooy jooy yu métte métti. Noonu la yaayam daa di gaawantoo, daa di ñëw, daa di laaj lan moo xew ak lan moo tax doomam di jooy jooy yu metti yi. Ci la ko nunu bi daal di koy expliquer li nga xam ne moom la doomam def, waaye yaayam te mooy Nafi, au lieu que mu yedd doomam, au lieu que mu yar doomam ne ko bul mës a defati lii, wala sax mu gën a yokk mbéj bi nga xam ne moom la ko nunu bi def, waaye daf ne nunu bi ndaka nga mën a oser di dóor sama doom parce que daf la raay. Dat ne ko ndax sa yaram bi or la ba kenn waru ko raay. Waaye nunu bi moom daal di choqué ngir li nga xam ne moom la dégg patron bi di ko wax. Noonu la ko Nafi xamalee que ne baneen yoon boo yëkkatee sa loxo di ko teg ci sama doom mooy jour bi ngay mujjee dox ci kaw suuf. Loolu la ko wax, daal di jàpp ci loxo doomam, daal di dem. Waaye noonu bi moom taxaw jaaxle, choqué ci li nga xam ne moom la gis, waaye muy xalaat di instant ndax dafa war a bàyyi liggéey bi. Waaye bu xalaatee état de santé bi nga xam ne moom la yaayam amee.
Mu soxla xaalis torop ngir toppatoo wér-gi-yaramu yaayam, moo koy empêché ba tax mu munta bàyyi. Loolu tax mu continuer di liggéey ci kër googee, waaye ki nga xam ne mooy Prince te mooy ki muy toppatoo di ko def lu ko neex, mu fay dund humiliation bu méttee méttee métti, waaye osewul woon, ñemewul woon a wax, ñemewul woon a kaas ngir ragal nañu dàq ko, génne ko kër gi. Noonu lañ continuer di dund, waaye Nafi continuer di protéger doomam joojee, di ko yàq ci mboolem luxe bi mu am ba Prince màgg am 18 ans. Waaye bi mu amee 18 ans, yaayam daf ko joxoon oto bu rafet rafet bu luxe, muy sol ay yére marque, waaye di nekk ci club yi, di naan alcool, di def lépp lu ko neex. Nga xam ne bi mu njëkkee def accident ci otoom bi sax, yaayam waxu ko dara, waaye daf ko jëndalaat beneen oto bu gën a cher boobu, bu gën a luxe boobu. Daat ne Prince xale la, bàyyi leen ko mu profitoo ci jeunesse am. Loolu la wax sëram bi nga xamante ne moom moo ko doon yedd, di ko wax ne ko na xoolaat comportement bi muy jëflante ak doomam ak yarin bi nga xam ne moom la doomam am. Noonu la Prince continuer di yàqate xaalis, di def lu ko neex, waaye di voyage yi dëkk bu ko neex, di pasar pasare alalu yaayam. Waaye yaayam ji nga xam ne mooy Nafi, moom gisul woon benn problème ci que doomam di tasaare alalam di ko yàqatee, ndax nee na lépp doomam moo ko moom, alalam bi yépp pour doomam la, buy liggéey di sonn yépp pour doomam moo tax. Noonu la Prince continuer, waaye nekkoon nit bu yëg boppam, bu yaradiku woon, bu doon maltraité nit yi, di waxeek nit yi nu mu ko neexee. Nga xam ne xàmmeewul woon mag ak xale, nit yi ku mu gis jàpp na ne moom moo la gën, daf la war a toroxal, daf la war a humilier, ndax il se permet de faire tout, après tout yaayam dina ko protéger. Noonu la continuer di profité ci alal joojee, waaye di ci nag xale jigéen yi, di leen ci sarme, di leen ci tromper, di leen ci fowe. Ba nga xam ne sax am na benn xale bu jigéen bu tuddoon Lina boo xam ne étudiant la woon bu nekkoon ca université ba, bokkoon ci famille bu pauvre woon lool. Noonu la Prince nekkee ak moom, nax ko ci alalam joojee, waaye tromper ko, fowee ko ba mu jëlee ci ëmb. Bi nga xamee ne wax na ko Prince, Prince daf ko daal di reetaan, daal di koy xamal ne na débarrassé wu ci ëmb bi nu mu gën a gaawee, ndax moom parewul ngir am ak doom ku pauvre ku mel ne moom. Lina tamit daal di choqué, waaye amoon naqar lool ci li nga xam ne moom lañ ko utiliser ak li nga xam ne moom la ko Prince def. Noonu la waxtaanee ak benn xaritam, waaye xaritam bi daal di koy conseiller ne ko na dem ci yaayu Prince expliquer ko li nga xam ne moom moo xew. Noonu la appliquer conseil boobu nga xam ne moom la ko xaritam bi wax, waaye daal di dem ca kër yaayu Prince. Waaye bu mu eggee, garde yi dañ ko téye ci bunt bi, xamal ko ne ko mënoo dugg ci biir ndax amoo benn invitation bu lay won ko ne mën na ngaa dugg ci biir. Noonu la daal di jaaxle lool, waaye daal di décider ne na dem ñibbi ngir def kan lépp lu mu mënoon, waaye nanguwuñu koo bàyyi mu dugg. Waaye bu mu demee bay waaj a dem, ci la gisee benn oto bi luxe taxaw ci kanamu porte bi. Noonu la dawee ci wetu oto bi, waaye mu gis que ne yaayu Prince la. Noonu la taxawee di ko saraxu, waaye ndaw si daal di def signe sécurité bi ne leen bàyyi leen ko mu dugg. Noonu la xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Lina daal di duggee, waaye oto bi tamit daal di dugg. Bi ñu duggee ba ci biir, Lina daal di daw ci wetu oto bi. Ci la Nafi daal di génnee, waaye di ko xool xoolu xeebeel, xoolu ku ko jéppi lool. Dat ne ko lan nga bëggoon? Noonu la Lina commencé di ko expliquer naka la ko doomam ji di Prince naxee, trahir ko, utiliser ko, waaye abandonné ko ak ëmbam. Mu commencé rangooñ ñi di toq, muy jooy jooy yu metti. Waaye Nafi moom te mooy yaayu Prince mi ngi taxaw di ko xool, yëgalul yaramam sax li nga xam ne moom la expliquer. Waaye Lina bi mu expliquer ba pare, Nafi daal di koy xool, daal di koy reetaan, dat ne ko da nga yaakaar ne yow yaay première xale bu jigéen bu fi ñëw di nettali histoire am. Dat ne ko da nga yaakaar ne xawma façon nit yu mel ne yéen nga xam ne alal rek moo leen intéressé. Waaye Lina daal di choqué ci réaction bi nga xamante ne moom la yaayu Prince am te mooy Nafi. Waaye dat ne ko man dëgg laa lay wax, xaalis taxumaa jóg, seen alal intéressé wu ma, waaye famille bi ma bokk dañoo pauvre lool te mënuma supporter, mënuma yor grossesse bi man rek. Li ma bëgg rek mooy ngeen jël seen ay responsabilité. Waaye Nafi déglu ko sax, daf daal di ubbi saagam, génne benn takku xaalis, daal di ko koy sànni, daal di ne ko xoolal noo débarrassé woo ci sa biir bi. Loolu la ko wax, daal di woo garde yi, daal dina leen génneel ma xale bu jigéen bi ca biti, te bis bu fi tegatee tànkam boole leen ma ko ak xaj yi. Lina di jooy jooy yu metti, di ko saraxu, waaye ki nga xam ne mooy Nafi faalewu ko woon. Noonu la ko garde yi jàppee, diri ko, génnee ko kër gi ca biti, muy jooy jooy yu metti, di yuuxu yuuxu yu metti. Noonu la demee ñibbi, amoon naqar bu rëy rëy, waaye expliqué xaritam bi nga xam ne moo ko conseillé woon ngir mu dem ca yaayu Prince expliqué ko, waaye xaritam bi daal di koy dalal, Daal di koy xamal ne bu masa dindi ëmb bi ngir danger yi nga xam ne moom moo ci nekk. Lina tamit amoon naqar bu rëy rëy, waaye di xalaat way juram yi nga xam ne ñoom la bàyyi ca dëkk ba, ak gàcce bi nga xam ne moom lañ leen teg, ak way juram yi yaakaar bu ñu amoon ci moom ba yóbbu ko ca université ba ngir mu jàngi, ngir man leen teral, mu andi leen grossesse. Loolu metti woon ko lool, waaye xaritam bi defal ko, xamal ko ne ko dina ko taxawu, dina ko soutenir ci bépp côté. Noonu la weer yi continuer di dem, waaye comportement Prince di gën a garaaw, waaye di gën a danger. Mu continuer di fowee jigéen ñi, amul ci ñoom benn yërmande, waaye amul ci ñoom tamit benn cofeel. Nga xam ne jigéen ñu bëree bëree bëri dem nañ kër yaayam comme ni nga xam ne noonu la ko Lina defee woon, waaye yaayam même chose rek lay def. Soo ñëwee dafay génnee xaalis sànni la ne la débarrassé wul ci ëmb bi. Mu dem ba yaayam dem sax ba naan est-ce que ñiy ñëw ci këram ñëpp naan doomam moo leen ëmbal, est-ce que loolu dëgg la? Dafa jàpp ne sax ñiy ñëw ci këram dañoo dem ba xaalis rek moom moo leen tax a jóg, xaalis bi muy joxe rek moo tax ku nekk di ñëw, waaye li ñuy wax du dëgg. Noonu la décidé ne dootul joxati kenn xaalis, ku ñëw di réclamer ci moom dootul la joxati dara, ndax ñoom ñëpp a yam, dañuy fen rek. Noonu la toogee ci saalam, waaye sonn lool. Waaye fi mu toog ci la benn agent de sécurité am daal di ñëw xamal ko ne benn xale bu jigéen mi ngi ci porte bi di ko laajte, waaye di jooy jooy yu metti. Nafi tamit daal di jaaxle, daal ne ko na ko bàyyi mu ñëw. Waaye xale bu jigéen bi mu dugg see mi ngi jooy jooy yu metti. Ci la ko Nafi laajee lan moo xew, xale bu jigéen bi xamal ko ne ko doomam daf ko violé. Waaye Nafi daal di koy xool, jéppi ko lool, daat ne ko soo toogoon seen kër ci sa wetu yaay kon sama doom du la violé. Xale bu jigéen bi tam daal di choqué ndax musta gis lu mel nii. Waaye Nafi daal di koy xamal ko ne ndax sama doom rek moom moo fi njëkk a violé jigéen. Loolu la ko wax, daal dina ko yéen ñëpp a yem, yéen ñëpp da ngeen a bëgg a profité ci sama alal, bàyyi leen sama doom jigéen yi topp. Loolu la ko wax, daal di koy dàq génnee ko ca biti. Noonu la Nafi meree lool ci jigéen ñi nga xam ne ñooy ñëw ci këram, waaye daal di décidé ne dootul nangooti kenn ñëw ci këram di ko jàmbat doomam. Te li muy sonn lépp musul taxaw wax ak doomam, yedd ko wala mu yar ko wala mu jéem a wax ak moom ci comportement bi nga xam ne moom la amee. Moom daal lépp lu neex doomam neex na ko. Waaye bi mu xëyee ci suba si dafa génn këram doon am fu mu dem, waaye mu dajee groupe policier bu ñëw ci këram, bu ko xamal ne ko doomam la ñuy seet ndax dañ koo porte plainte ngir benn xale bu jigéen bu mu violé. Noonu la Nafi taxawee di jéem a négocier ak policier yi, waaye daal di woo ñenn ci ñoom sax à côté ngir proposer leen xaalis bu bëree bëree bëri suñu bàyyee doomam mu libre. Waaye policiers yi dañoo bañoon proposition boobu, waaye tourné arrêté ko ngir corruption. Noonu la Nafi daal di jaaxlee, daat na leen man mënu leen ma tëjlu, tuuti ngeen torop ci tëjlu ma. Noonu la woowee mboolem personnalité bu mu xamoon, mboolem nit ku am pouvoir bu mu xamoon, waaye kenn mënu ko woon libéré ci loxoy police. Noonu lañ ko jàppee daal di koy yóbbu, waaye mu toog ci salle d'interrogatoire bi jaaxle woon lool. Ci la benn enquêteur duggee, waaye ba mu ko xoolee mu gis que ne mi ngi nekk benn nunoom bu yàgg boo xam ne moom moo ko doon toppatool doomam ji nga xam ne moom mooy Prince. Mu sol tenue nekk ab policier. Noonu la policier bi avancé ba ci moom, dat ne ko madame Nafi, dat ne ko jàkk di ko xool, waaye di ko xool xool yi kuy menacé. Dat ne ko ndax yaa ngi may fàttaliku? Dat ne ko ndax yaa ngi fàttaliku bi nga daan protéger sa doom su ma daan tooñ wala mu may def lu ma metti wala mu may làmbatu, man ak mboolem jigéen yi ñëwaat sama ginnaaw yépp. Dat ne ko ndax yaa ngi fàttaliku bi nga ma mbéjee woon, waaye traité ma nit bu tekkiwul dara, bu pauvre, bu amul benn valeur. Mu daal di continuer ne ko waaye mal ne ko koy kokkali, daat ne ko dafa mal ne vue bi daf ñoo delloowaat ca case de départ ba. Ci noonu la ko Nafi xoolee, waaye tiit jaaxle, mu bëgg a wax waaye mënul wax, benn moo génnoon. Noonu la ndaw si continuer ne ko ay weer a ngi nii ñu leen di observer yow ak sa doom yépp. Lépp lu ngeen def, képp koo jox xaalis ngir mu yàq ëmbam wala képp koo dàq toroxal ko ginnaaw ba ko sa doom violé ba pare, lépp mi ngi ak ñun. Noonu la ndaw si génnee benn téléphone, waaye daal di cliquer ci benn audio. Nafi di dégg boppam bi nga xamee ne mi ngi corrompre policier yi, naan leen ñaata ngeen bëgg, wax leen ma juste prix bi, ma doubler ko wala sax ma tripler ko, li ma bëgg rek mooy ngeen bàyyi sama doom. Nafi di dégg voix am bi ci salle bi yépp. Mu daal di sëgg waaye am gàcce gu rëy rëy, xam ne situation bi nga xam ne moom la nekkee gisul kenn koo xam ne dina ko ci mën a génne. Noonu la noppee waaye bàyyi ndaw si continuer di wax. Noonu la ko ndaw si xamalee que ne xale bu jigéen bi nga xam ne moom la doomam agressé, violé ko, doomu boroom alal bu mag a mag ci dëkk bi la, milliardaire bu mag a mag la, bu puissant ci dëkk bi, waaye bu wuute lool ak ki nga xam ne mooy Nafi, ngir moom xam na valeur justice. Noonu la ko policier bi daal di koy xamalee ne ko tey sa alal ji Mënula sauver ci guuta gi nga xam ne moom nga dugg, madame Nafi. Noonu la nouvelle ba daal di tasee sa dëkk ba, tasaaroo si, waaye ñëpp daal di siy jot que ne doomu borom alal bu mag bi nga xam ne mooy Nafi dañ ko arrêté ngir ne dafa agressé benn xale bu jigéen, waaye daal di koy violé. Waaye yaayam tamit dañ ko arrêté waale ngir corruption boo xam ne moom la doon corrompre ñi nga xam ne ñooy policiers yi. Journaliste yeeg ñëpp bind si mbir ma, tas ca dëkk ba, ñëpp jot si. Waaye investisseurs yi nga xam ne ñoo nekkoon si entreprise ki nga xam ne mooy Nafi yëpp tamit daal di retiré wu ngir li nga xam ne moom lañ dégg. Entreprise bi commencé di sooxe, di deltu ginnaaw. Waaye borom alal bi nga xam ne moom lañ tooñ doomam tamit, mu def lépp lu mu mën ngir justice mën a def liggéeyam. Noonu lañ leen attee, yóbbu leen tribunal, waaye mboolem preuve yu ñu am tamit ñu présenté ko ak audio bi nga xamante ne ci la Nafi doon corrompé ñi nga xam ne ñooy policiers yi, ak mboolem victime boo xam ne ki nga xam ne mooy Prince mas na leen tooñ rek, ñëwoon nañ teew foofa, waaye témoigné ne Prince nekkut nit bu baax. Noonu lañ leen attee, waaye daal di tëj doomam ji nga xam ne mooy Prince 25 ans de prison, waaye tëj yaayam 10 ans de prison ngir obstruction à la justice ak corruption. Madame Nafi mi nga xam ne dafa puissant woon, dafa amoon alal, jàppoon na ne kenn mënalu ko dara, kenn mënul ci moom dara, tey moom lañ escorté ci salle d'audience bi, menotté ko ak ay yére yu riisam yu am valeur ak i bijoux yu cheroon lool, yoo xam ne joxu ko benn protection ci regard bi nga xam ne moom la ko public bi doon xool. Noonu la ay weer passé, waaye Nafi nekk ca prison boobee, toog ci biir cellule am, waaye di xalaat viwam ak luxe bi nga xam ne moom la doon dund. Tey mu toog ci prison, sol uniforme prisonnière, nga xamante ne sax dafa amoon problème ngir adopté wu vie bi muy dund ak style de vie bi nga xam ne moom la tàmmoon. Waaye mu jàkkaarloo ak conséquences yi actam yi nga xam ne moom la doon def ay at ci ginnaaw. Waaye chaque jour tamit gardien yi ak détenu yi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi di ko wan ko ne amuñu benn yërmande ci moom ci li nga xam ne moom moo ko dal. Mu continuer di réccu chaque jour jëfam ji nga xam ne moom la daan jëf ak protéger bu ëpp bi mu daan protéger doomam ba mu dugal ko ci guuta gi yépp. Noonu la passé 10 ans ci prison boobee, waaye daal di génn faible, brisé, àddunaam yàqu ngir entreprise am bi mboolem investisseur yépp retiré wu nañ. Entreprise bi commencé di am ay problème, daanu, ñenn ñi sàcc xaalisam, waaye mu am ay problème ak banque ba ñu nangu këram gi nga xam ne moom la dëkkoon, nga xam ne amatul alal, waaye amatul fenn foo xam ne fa la dëkk. Noonu la demee ci kër sëram, waaye bu mu àggee sëram bi gëmewul li nga xam ne sax moom la gis. Noonu la ko dalalee, dëfal ko, waaye daal di koy héberger, jox ko ab néeg ci biir këram. Nafi amoon gàcce gu rëy rëy rëy, waaye amoon naqar bu rëy rëy ngir doomam ji nga xam ne mooy Prince ma nga ca prison ba ba tey. Loolu defoon ko misère ndax mënul woon baal boppam benn yoon, ndax jàpp na ne li dal doomam ji di Prince moom moo ko teg, moom moo yàq àddunaay doomam. Noonu la toogee quelques jours, mu daal di décider dem ca prison ba doomam ja nekk seeti ko, waaye ba mu eggee àddunaam yépp tukki ngir melokaan bi nga xam ne moom la doomam mel. Waaye rawatina bi mu ko expliquer li nga xam ne moom lay subir ci prison bi ci ay naqar ak mettit, muy réccu lépp lu mu masoon def, bépp jigéen bu mu masoon toroxal, bu mu masoon tuutal, képp ku mu masoon xeeb, mu di ko réccu. Waaye dem ba naan sax yaayam: "Aka neexoon nga corriger woon ma, aka neexoon nga yaroon ma, aka neexoon nga teg ma ci yoon année yi jàll yépp, kon duñu mas a egsi fii." Noonu la Nafi xoolee doom ji, waaye muy gis ci bëtu doom ji naqar ak tiis, mu commencé di jooy jooy yu metti, di rëccu ndax xam na ne joué na rôle bu rëy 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 ci li nga xam ne moo dal doomam. Noonu la doom ak yaay reconnaître seen ay erreur, seen acte yu passé yi ñu def, nangu ne conséquences yi moo nekk nii, di ko regretter bu baax a baax a baax. Waaye booba fekk na bëy wëy na mbuus ndax dégâts yi am na ba pare. Noonu la Prince continuer tëdd penam ba nga xam ne bi nga xamee ne ñu ngi koy libéré, booba fekk na daanaka 45 ans mat na. Noonu la génnee ca prison ba, waaye mu gis que ne dëkk bi lépp a changé ndax 25 ans nekkul loo xam ne lu ndaw la. Noonu la demee ci kër gi nga xam ne fa la yaayam nekk, waaye fekk yaayam mi ngi doon âgé lool, mi ngi doon jëm mag, waaye day gis ci bëti yaayam regret, réccu bu rëy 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 ci li passé ci seenu dund. Noonu lañ continuer di dund ci kër googu nga xam ne fa lañ ne, waaye ki nga xam ne mooy Prince di jéem a defaraat vie wam, jéem a dabu li nga xam ne moom moo ko weesu. Noonu la décidé ne dafa bëgg a dem liggéeyi, mu commencé génn di wër liggéey, waaye mu wër ba sonn, kenn nangu kaa jël, kenn nangu kaa liggéeyloo, kenn nangu kaa embauché.
bu ñu xoolee passeem bi nga xamante ne moom moo ko dal. Noonu la continuer di wër ay jours ba ci ay semaine, demoon ba ñàkk yaakaar ba désespéré wu, waaye ñépp fépp fu mu dem bu ñu xoolee passeem rek dañ koy daal di bañal li nga xamante ne moom lay wut te mooy liggéey. Waaye benn bis dafa wër liggéey ba sonn, doxa dox ba ñàkk yaakaar, waaye mu romb benn affiche bu ñu taf ci benn immeuble di wax ka ne dañoo soxla benn nettoyeur ci biir entreprise bi. Waaye Prince désespoir bu mu amoon tax na mu décidé ne na dugg tenter sansam ba xam. Waaye mu duggee mu gis foofa nekk bërëb bu rafet, bu luxe woon, bu taaru woon lool. Mu daal di xaw a genewu ak yéreem yu tilim yi nga xam ne moom la sol. Waaye teewul mu daal di continuer dem ci accueil bi. Waaye ba mu demee daat na ndaw si: "Dama bëgg a postuler wu ci liggéey bi ngeen taf fii." Ndaw si daal di koy xool kaw ba suuf, daal di mel ne ku ko xeeb, waaye daat na ko: "Toogal, dina am ku ñëw wax ak yow." Ci noonu la toogee quelques minutes, benn waay daal di ñëw bu xaw a âgé, daal di koy ñëw, daal di ànd ak moom, waaye daal di koy expliquer li nga xam ne moom lañ bëgg, ne ko dañoo soxla équipe boo xam ne ñoom ñooy nettoyer fii, di toppatoo lépp luñ fi war a defar ñu koy defar. Waaye avant mu doon eggale sax, Prince ne ko: "Bëgg naa, pare naa pour liggéey et que dinaa ko liggéeyee ni nga xam ne noonu ngeen ko bëggee." Noonu la ko waa ji waxee ne ko: "Mën nga commencer kon suba." Waaye mu kontaanoon lool, commencé waat di am espoir ci vie wam. Noonu la commencé di liggéey liggéeyam boobee, di fomp, di mélange, di raxas fépp fu ñu war a raxas. Waaye mu amoon fulla ci raxas bi, amoon ci fayda, doon ci def lépp lu mu mën. Dem ba sax mboolem ñeneen ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool, ñoom ñëpp gis nañ njaxlaf ak fulla bi nga xam ne moom la def ci liggéey bi. Waaye benn bis Prince daf doon fomp ba dugg ci benn couloir bi nga xam ne moom moo jëm ci direction bi. Mu doon fomp, waaye mu jékki-jékki gis benn photo boo xam ne dafa mel ne kanam gi dafa xaw a familier ci moom. Noonu la daal di choqué, waaye continuer di fixer photo bi. Ndekete photo bi nekkul kenn ku dul Lina, di xale bu jigéen boobu nga xam ne moo nekkoon étudiante, nekkoon ci université bu du jàng, te mu naxoon ko, trompé woon ko, tooñoon ko, fowe ko. Moom la gis mu taxaw ci photo bi, sol benn costume bu élégant, di xool regard bu assuré, bu autoritaire. Waaye ci wetam am na benn xale bu góor bu rafetoon bu taxawoon ci wetam. Prince tamit daal di choqué ngir li nga xam ne moom la gis. Ndekete entreprise bi nga xam ne fi lay liggéeyee comme nettoyeur, kenn moomu ko kudul ki nga xam ne mooy Lina, muy xale bu jigéen boobu nga xam ne moom la tooñoon. Noonu la commencé di xalaat mboolem yu ñaaw yi mu ko defoon ak lim ko waxoon bi mu koy annoncé grossesse am. Ci noonu ci la xoolaati photo bi, waaye cette fois-ci mu fixé xale bu góor bi nga xam ne moo nekk ci wetam. Xale bu góor bi mi ngi war a toll ci 25 ans. Noonu la taxawee xalaat ne: "Kii est-ce que nekkut sama doom?" Loolu defoon ko choc bu rëy rëy. Noonu la continuer fompam boobu nga xam ne moom la doon fomp, waaye xelam ak xalaatam yépp dem ci xale bu jigéen boobee ak ëmbam boobee, fan la war a mujj ak moom. Fekk Prince li mu comprendreul mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Lina, te mooy xale bu jigéen bi mu tooñoon, abandonné ko ay at ci ginnaaw. Bi nga xamee ne dem na ba am doom bu góor, daf kaa tuddee Pape. Waaye mu takk ndiggam nag, amoon jom lool, fa séenee dem liggéey ñafe. Mu doon liggéey liggéey bu metti, waaye caaxaanu ci woon, fawu ci woon, réewu ci woon. Nga xam ne dafa boole woon ay liggéey yu bëree bëri, waaye di suivraale ay cours de soir am. Noonu la continuer ba am diplôme am, waaye intelligence bu mu amoon ak détermination bu mu amoon ci vie wam, ñoom ñoo attiré attention benn kilifa wala benn borom alal bu mag a mag boo xam ne moo ko financé ci idée wu entreprise bu mu amoon ay at ci ginnaaw. Noonu la continuer ci entreprise am boobu di ko doxal, amoon ci fulla, demee ci ak détermination bu mat, ba entreprise bi dem ba nekk entreprise bu millionnaire, waaye def ko moom Lina mu nekk jigéen bu amoon alal lool ca dëkk ba. Waaye Lina, malgré alal bi mu amoon yépp ak succès bi, teewul dafa nekkoon nit bu humble, nit bu simple woon. Waaye doomam ji nga xam ne mooy Pape tamit, mu def ci moom yar, def ci moom amour, waaye def ci moom responsabilité. Li ko daloon ci passeem bàyyiwul benn yoon mu am impact ci vision bi mu am ci avenir am. Loolu boole woon ko mu bokk ci jigéen ñi gën a riche ci dëkk bi. Waaye doomam jii di Pape tamit nekkoon xale bu góor bu ñu yaroon, bu amooni teggin, waaye bu ràññeeku woon lool ci domaine ba nga xam ne fa la nekk. Waaye benn ngoon, ki nga xam ne mooy Lina daf doon dox jëm ca biroom, waaye mu romb benn waay ci couloir bi, waa ji di mel ne ku familier ci moom. Noonu la avancé dem si moom, waaye ba mu demee àddunaam yépp tukki, ndax waa ji nekkul kenn ku dul Prince, papaay doomam. Malgré li ana yi di bëri lool, teewul ba mu ko gisee xàmmee na ko, xam na ne moom la. Noonu la demee ba ci moom, daat ne ko: "Topp ma." Daal di tourné, daal di dem, waaye Prince topp si ginnaawam.
Ñu ànd di dem ba ci bureau. Waaye bu ñu eggee, ñu daal di tëj bunt bi, mu daal ne ko jege sil. Prince daal di jege si, mu daal di croiser loxo yi, daal ne ko: après li nga ma def lépp, après ba nga ma humilier, après ba nga ma toroxalee, ba nga ma abandonné, tey yaa war a nekk fii di bale samay couloir yi entreprise. Waaye Prince daal di sukk ci suuf, daal ne ko: baal ma, jéggal ma, xam naa lépp lu ma la def, xam naa ne sax li may baalu amul benn njariñ ngir def naa la li ma lay def ba pare, waaye lépp lu ma la def ak lu ma def keneen yépp gis naa ko. Dem naa prison, société bi bedd na ma, bàyyi na ma, ber na ma, man ak sama yaay, lépp lu ñu amoon ñàkk nañ ko. Waaye li naa daat ne ko: ndax xam nga ñaata guddi laa jooy ba nelaw? Ndax xam nga ñaata yoon laa toog di xalaat naan ndax garde bi ma garde sama doom choix bu baax la? Danga ma yàq sama àddina, danga ma toroxal, danga ma abandonné, waaye ànd ak loolu lépp continué naa di dund man ak sama doom. Tey mi ngi nekk nit bu baax, nit bu ñëpp bëgg, ndaxte du ma doon nangu benn yoon mu mel comme yow. Prince am gàcce gu rëy rëy, waaye daal di koy laaj ne: ndax sama doom xam na ma? Ndax xam na sama existence? Waaye Lina daat na ko: déedéet, musuma ko wax say wax, musuma ko wax yow yaay kan, ndax bëgguma woon mu mel comme yow ni nga meloon, bëgguma woon mu xam la ginnaaw li nga ma def yépp. Waaye fi ñu waxee rek ci la porte bureau bi daal di tijji ko, doomam ji nga xam ne mooy Pape daal di dugg si, waaye daal di mel ni ku choqué, daal di ne ko: kon yow yaay sama papa? Ñoom ñëpp ñu daal di choqué, ndekete liñ doon wax yépp dafa tasanteeg Pape mi ngi doon dugg si si bureau bi, mu dégg leen liñ doon wax yépp, dégg na ko. Noonu la bureau ba bari woon ay émotion lool, bari woon ay jooy, waaye bari woon ay secret yu bëree bëree bëri yu fa feeñee. Waaye ki nga xam ne mooy Lina jël décision bu méttee métti, waaye décision boo xam ne moom la yaakaar ne mooy bi gën ci ñëpp, te mooy jéggal ki nga xam ne mooy Prince, ndax jàpp na ne changé na, waaye àdduna tamit yar na ko yar bu rëy rëy boo xam ne du ko mas a fàtte ci la des ci giirug dundam. Noonu lañ baalantee, waaye ki nga xam ne mooy Pape xamante ak papaam kontaanoon trop, waaye Prince tamit doon jéggalu bu baax a baax doomam ji nga xam ne mooy Pape ci ñàkk bi mu ñàkkoon a nekk ci wetam ci jamono bi mu ko soxlaa, waaye kontaanoon lool ci nit ki nga xam ne moom la doon tey. Noonu la jotaay boobu tasee, xol yi fees lool, émotion bu bari woon lool, waaye Prince tamit dem nettali yaayam li xew, fekk yaayam âgé woon na ndeysaan, mi ngi doon rëccu lu des ci giirug dundam, waaye fas yéene li ko dese nekk lépp lu doon lu baax. Noonu la demee jéggalu ki nga xam ne mooy Lina ci li nga xam moom la ko defoon, waaye Lina jéggal ko doonte ne naqar yi sax mu ngi des ci xolam ba tey. Noonu la Prince continuer di liggéey ci entreprise boobee, waaye liggéeyatu fa comme raxaskat wala fobeerekat, waaye daf fay liggéey comme superviseur de maintenance. Waaye Lina tamit daf ko daan seeti lu bëree bëri, di ko laaj ay conseil ci yu bëree bëri yu mu war a dugg, doonte ne nekkatuñ sax léegi ñoom ñaar, waaye teewul jox na ko sens ngir mu bokk ci vie wu doomam, te loolu doyoon na ko sëkk moom Prince. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñuy jàngee ci histoire bi alal lum bari bari, pouvoir, statut lum rëy rëy mënul remplacer benn yoon ab yar, ndax responsabilité ak ay valeurs yi nekk ci nit kat moom mooy définir ki mu doon. Waaye ñuy jàngee ci histoire bi tamit que ne protéger sa doom wala protéger xale ci ay njuumte wala ay njaaxum yu muy def, loolu nekkul protéger ko, mais détruire viom la, yàq viom la. Ndax nekk way jurkat du bëgg sa doom rek, waaye yar bi lu ci am solo la, ndax bantkat ca ba muy tooy lañ koy jubbanti balaa moo dëng. Nañuy jëmbat jikko yu baax ci xale yi, def ci ñoom ay valeur ngir ñu mën a récolter fruit bi ay at ci kanam. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.